Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu yëkkate ay kàddu di nuyu bokki jullit yëpp, bokki Sénégal yëpp, bokki taalibe yëpp. Cheikh Mouhamadul Mountakha, ginnaaw bu mu nuyoo ñëpp, ñu ci toftal cant ak ngërëm ngir àndin wi mu ànd ak bokk yi rafet na lool, muy bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi yëpp, ci lépp lu mu yëkkati yéene ko ci lu baax, jëme ko ci bindeef yi, ñëpp ànd ak moom ca loola. Loolu yëg na ci bu baax ak cant, ndax ginnaaw liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la bëgg, te Sëriñ Tuubaa bindeef yëpp la lu yërëmoon, bindeef yëpp la jaboote woon. Sëriñ Muntaxa loolu rek lay gis, lu muy dugg lu nekk bindeef yëpp la ci àndal, bindeef yëpp la ci tàllal loxo. Tey nag muy yónniwaatoon Sëriñ Maamoor mii nga xam ne lépp ma bokk ci jëwriñ yu baax yi koy jàppale liggéey bi, bokkam yu baax yi mu àndal liggéey bi, kenn jiitu ko ci yitteem ak pasteefam ak taxawaay bu rafet. Waxtu bu nekk itam sëñ bi di ko yónni ay kàddu yoo xam ne yu waroon waxal boppam la. Sëñ Maamoor da ko cee doy ba nga xam ne waxtu wu ne sëñ Maamoor dama waxal nangam rek, fekk na loola xam na ne bu ko ci sëñ Maamoor wuutoo dana ko defal na mu ko bëggee. Te lépp itam nag delluwaat ci liggéey bi, lépp delluwaat ci lu jëriñ bindeef yi, def lépp delluwaat ci lu baax rek lay doon. Ndax bu ngeen ko seetloo, lépp lu mu yónni sëñ Maamoor mi, njàngum alxuraan moo ci jiitu, lu jëm ci alxuraan ak xasiida ak manqué la bindeef yi ci lu jëm noona, loolu lépp moom la koy liggéeyloo. Ndax bu ko waxloo ci rajo it, ma ngi ko ciy liggéeyloo ci biir dëkk bi, ci daara yi, ndimbal yu ci jëm, taxawaay bi, taxawu alxuraan, taxawu daara yi, loolu yi sëriñ bi da ko ci liggéeyloo waxtu wu nekk. Moo tax tey jii mu yónniwaat ko ay kàddu yoo xam ne dafa jëmaat ci bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki réew mi yëpp, ngir ñu waaj wàccaay yoo xam ne ñëpp cee war a dellu, te sëñ Maam moo dana ko leeral ci dellu sëñ bëgg ñu dellu ko ca tool ya. Waaye na ko sëñ bi xalaatee na mu ko bëggee nag, sëñ Maamoor moo koy leeral, kon ñu bokk déglu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ngërëmul Yàlla gën di wàcc Serigne Touba ak waa këram, noo ngi jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci ku tedd ki, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li tariqatil muridiya, jëm ci nun mboolem taalibe yi, waaye jëm ci mboolem réew mi, jëm ci mboolem jullit yi. Muy ni mu ko baaxoo defee at mu jot, te kilifa yu tedd yu baax yi ko fi jiitu yëpp daa ko def. Bu waxtu liggéey jegee, mu soññ taalibe yi, soññ jullit yi, ñu raxasaat seen xol, defaraat seeni bang-bang, tuub dellu ci Yàlla, tàmbali liggéey yi nga xam ni mooy liggéey nawet bi te mooy ruuj. Mu wax ni dafa bëgg gaaw bi nekk xëytal weer wi di 27 ci weeru Saxbaan baraxlu, moom la bëgg ñu tàmbali ko ca. Wax na ni nag dëgg la, ci mbay la ko tàmbalee muy ruuj bi, waaye liggéey mën naa làmb liggéey yépp, mu ñuy yeexantu ak borom métier yeeg ñépp. Nañ defaat bis boobu nañ ko defoon daaw ak daaw jéeg ak at yi yépp, mu nekk seen bisub tàmbali bu liggéey.
Am ci yaakaar bu baax a baax a baax. Mu wax nag dafa bëgg ngir liggéey bi barkeel, mat na mat sëkk, bëgg am nañ ko bëgge. Dafa bëgg ñu tàmbalee ko ci kuy koo xam ne xëy nga ci gaaw bi, nga loo mën ci alxuraan ak xasaayit nga jàng ko, def ko muy sab tàmbali liggéey. Rawatina nag daare alxuraan yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, nekk ci réew mi. Ku ci xëy ci gaaw boobu muy 27 yi, loo mën ci alxuraan nga jàng ko ci fa sa daara. Borom kër yéeg ñëpp itam, ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci tool yi ñëpp itam, ku ci xëy boo mënee jàng alxuraan loo ca mën ak xasaayit nga jàng ko, door a xëy ca tool ba tàmbali wax bisimilah yi, te jëkk fas ci tuub, fas ci wéetal Yàlla, fas ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ni yoonu murit jaamu Yàlla la ak liggéey. Liggéey mooy tax nga mën a am loo jaamoo Yàlla. Liggéey mooy tax nga mën a joxe addiya. Liggéey mooy tax lépp loo xam ne ki bëgg nga ko def ci lu baax nga def ko. Moo tax waxtu waxtu liggéey jotee rek mu bàyyi lam doon def lépp, jublu ci soññ taalibe yi, soññ bindeef yi, soññ jullit yi, ñëpp ñu bokk raxas suñuy ndab, te mooy ruuj tool yi ba mu set wicc, ñu toog néeg Yàlla te yaakaar ni lépp luñ ci bëgg suñu borom dana ko defal. Boo gisee ne mu gën a waxtu mbay rek la koy tàmbali, mbay day liggéey boo xam ne bii dafa barkeel te gën te lew. Liggéey yëpp baax boo ci def ngir Yàlla te Yàlla tax ak bëgg loo jaamoo Yàlla, liggéey yëpp baax. Waaye nee na mbay dafa bokk ci liggéey yi gën a lew te gën a barkeel, te sëriñ bi gënoon koo fonk. Ba moo tax muy wax baytamu siiw wi naan waccaal li ahli zar'i wa tijaara i'anatin aw yaxtuwu busaara. Loolu ak ñaan la goo xam ne gi ñoom moom loolu la làmb. Kon moo tax mu bëgg ñun ñëpp ñu futtiku dem ci tool yi liggéey yi, ndax murit du wàcc, murit du noppalu, murit jaamu Yàlla ak liggéey la xam, ak lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko mu taxaw ko mu taxaw ca loola. Te loolu li koy mën a may nag mooy nu nangoo liggéey. Liggéey yi ci gën wax na ko mooy mbay. Moo tax waxtu wu jotee rek mu jiit ko ci liggéey yëpp, waaye nag teg ci liggéey ci des yëpp nag, liggéey yi ñuy liggéey ngir Yàlla yëpp, ngir bëgg loo jaamoo Yàlla, bëgg loo taxawoo sa njaboot, bëgg loo joxe addiya, liggéey yëpp la bëgg ñu tàmbali ko ci bis boobu. Di ñaan nag ci barkab Sëriñ Tuubaa mi mu fi nekkal, te wóor na ko ni sëñ yaakaaram tas ci moom, ndax ginnaaw mu Sëriñ Tuubaa moo wax ni rajaa uman biya ta'allaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lan yara. Kooku bu koy wax murit yëpp ko moom, waaye rawatina moom mi ko fi nekkal. Kon nee na mi ngi ñaan ci barkab Sëriñ Tuubaa moom mii suñu borom defal ñu nawet bu teel, bu tooy, bu barkeel te muurloo ko. Di ñaanal mboolem bokki jullitam ya, bokk kilifa diine yi nga xam ne ñoo bokk diine ji, bokk liggéey bi, ñoom itam ñu bokk ñaan loolu yi mu ñaan suñu borom dimbali nu ci, may nu ko, te dàq fi musiba ak balaa, indi fi jàmm ak salaam ci barkeb atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin. Ndax ñaare yi moom réew mu am rek lépp baax. Atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin, loolu la wax waa Makka ba tax seen jàmm jee ñu nekk fa, ñu nekk ca. Nee na fii itam Yàlla fi Yàlla def loolu. Mi ngi koy ñaan, di ñaan suñu borom defal nu tawféex, defal nu ak mucc, defal nu gudd fan ak wér-gu-yaram, ba lépp loo xam ne di sëriñ bi daal na ko dénk, daal na ko santaane, nu mën koo def nan ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye moom itam ñu wëlbati ko itam ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, defal ko jàmm, damay ko kàttan, tëbb ko lépp loo xam ne bu ko amee lii mu yéene jullit yi muy jàmm rek, di nitu jàmm la, di nitu jàmm goo xam ne kii léppam jàmm la, lépp lu mu wax mbaa mu dox ko mbaa mu wax ko, jàmmi taalibe yaa ngi ci, jàmmi jullit yaa ngi ci, jàmmi adduna see ngi, jàmmi réew maa ngi ci, jàmmi adduna see ngi ci. Kon ñu ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom jàppal ci dimbali ko. Mu wax ni itam mi ngi ñaan ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te di bokkam te ñu bokk liggéey bi, ñaan yi mu ñaan yëpp mi ngi ñaan ñoom itam ñu bokk ko ak moom, ñaanandoo ko ak moom, ñaanandoo ko ak moom sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi. Suñu borom defal nu ko, defal nu jàmm, defal nu tawfeex, ñu teewe ko at yu baree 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 bari ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tabaarakallaa, jot na sëkk, sëriñ bi rafet na lool. Nii rek la ko sëriñ bi waxee woon, nii rek la ko bëggee woon itam, mat na sëkk. Kon bokk yëpp déggandoo nañ ko noonu, ndax Sëriñ Muntaxa yéene ju réy ji ma am ak Posté bi ak taxawaay bi. Waaye sëñ Maamoor leeral na lépp nag, leeral na la ci sëñ bi yéene, leeral na liñ dëgmal, leeral na niñ ci war a sooboo ak nii mu ko waxee. Ñëpp bàyyi ci xel. Ku war a xëy, kenn ku xëy ci gaaw ku ne la nga nekkoon da ngay mel ne ku cee waajaat dugg soobuwaat soobu ko yees goo xam ne Pastef foofu tàmbaliwaat nga cee am. Te tàmbali gi dégg ngeen ni ko sëñ Maamoor waxee, kenn ku ne la nga mën jàng ci alxuraan ak xasida, boo xëyee na nga ko ubbi ko bala ngaa dem tool. Keneen kuy defi leneen lu ne bala nga jaay na nga jàng alxuraan jom la nga ca man, jàng xasida gi nga man. Daara it kenn sëñ daara bu ne nañ xëy jàng alxuraan ñaan ca nii mu ko waxee rek. Sëñ bi da ko tàmbalee ci mbay waaye yëngu yëpp nii mu ko waxee itam ci mujj gi, at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf, na ko ñëpp di ñaan. Bu ñu soo joxee xéewal gu ñuy dunde ba xiif du am, rafal du am, dara du am, jàmm am joo xam ne kenn ku nekk xam nga ne yaa ngi ci kóolute gu wér. Boo boobaa alhamdulilah nii mu ko waxee rek, axir daawaana alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax boobaa. Kon nag jërë ngeen jëf. Li nga ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla ko suñu borom nangu te ngeen bokk ko yéen bokkam yi ak jullit yi ak taalibe yëpp. Li sëñ Muntaxa yéen ñaan ko itam te nga wax ne na ko bokk mi ñaanle, na ko bokk yi ñaanle, na xam nañu boobaa suñu borom da koy nangu. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.